واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Mbokk yi ñuy teewlu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Dellu siwaat nañu fii ci seen jotaayu gàggantiku bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso, mu ci daan dalal koo xam ne xam nañ ko lool, di boroom xam-xam bu ñu miin lool ci wàllu gi nga xam ne bay na ci aw waar bu baree baree bari ci toolu sëriñ bi, waaye it ci ëttu xam-xam ak diine, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Émission bi, comme ni ngeen ko xamee, daana doxe ci ñaari anam. Benn anam gi mooy daanañ jël bunt ci fiq, topp ko, di ci fàttalante, waaye di ci gindi ñi nga xam ne xëy na seen alliwoo soriwul. Ci biir loolu it, beneen anam gi mooy bu fekkente ne dem nañ ba mu yàgg, ay laaj daja fi, danañu toog gaaral ko sëñ bi, bu ko defee mu tontu ñu ci, wax ñu ci lan moo cay taxawaayu diine ak yan àtte moo aju ci laaj yooyu. Incha Allah, suñu jotaayu tay bi kon moom it dañ koy jëmale ci wàllu googu, muy wàllum tontum laaj. Gannaaw boo xamee ne jotaay bi weesu doon nañu waxtaane lu aju ci alxayd wan nifaas, te mooy mbërëg ak desin wala boog dereti wasin. Laaj yi fi daje nag xaw naa bari tuuti, waaye it am na solo lool. Jàpp naa ne ñi ko laaj dana leen amal solo, waaye it ñi nga xam ne danañ teewlu émission bi dana leen amal solo, ndax ay laaj la yoo xam ne jamono laaj na ko, waaye it diine bàyyiloo na ci xel bépp jullit. Xam naa bala maa ñëw ci laaj yi ak di joxe numéro yi nga xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa jàllale sa laaj mën nga cee jaarale, damay daal di dalal sëñ bi, bàyyi ko mu nuyoo, ñu soog a continuer jotaay bi incha Allah. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Abdul Qadir, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga àndal yëpp, di nuyu sëriñ Abdou Lahad mi nga wuutu ci jataay bi, di nuyu mbokk yi nga xam ne yëpp ñu ngi bàyyi xel jataay bi, di mbokkee daayira bi ci taxawaay yu am solo yi ci liggéeyu Yàlla bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci keppaaru sëriñ mag bi radiyallahu anhu. Di ñaan Yàlla li ñu fi dajale lépp doon njariñ, nekk aw yiw.
Jërëjëf sëriñ Mbàkke, waaye jërëjëf it équipe bi nga xam ne ñoo ñuy gunge ci jotaay yi, di sëriñ Abdul Xaadir Bousso ak sëriñ Mohamed Ngom, ak it ñëpp ñi xale yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ñëpp ci wàllu xarala yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, leen ziar. Kon bala ñoo wéyal jotaay bi, dañuy fàttali rek ne képp koo xam ne am nga sab laaj, mën nga ko jaarale ci ñaari numéro yi. Numéro yi mën nga cee woote, mën na am na WhatsApp it. Benn bi mooy 77 531 91 98, 77 531 91 98. Beneen numéro bi mooy 77 678 57 66, 77 678 57 66. Kon ñaari limat mi ngi noonu yoo xam ne képp koo xam ne bëgg nga jot li sab laaj, bëgg ñu tontu la ko ci jotaay bi, mën nga cee jaarale sa question, incha Allah danañ ko tontu ci suñu jotaay yi di ñëw. Kon sëriñ bi, ñu daal di jublu ci jotaay bi incha Allah. Laaj bi ci jiitu, kii dafay laaj ne kii ab jullit la boo xam ne dafa dem ca réew ma ñuy wax Amérique, bëgg a am seen nationalité. Nee na nag loolu tax ba mu taxaw waat, bëgg a signé ne lépp loo xam ne rek bépp taxawaay boo xam ne Amérique dana ko taxaw jëmale ko ci beneen état wala ci beneen nguur, dana ci ànd ak ñoom, ak donte sax day taxawaay yoo xam ne wala boog day xeex boo xam ne day jëm ci diggante Amérique ak um réewum boppam. Waaw, moom daal ab jullit la, bëgg a am nationalité, tax na mu bëgg a waat, bëgg a signé ne lépp lu Amérique di def rek dana ci ànd ak ñoom, wala sax mën nañoo jël beneen réew bu dul Amérique, réew mi mu nekk rek, waaye du réewum jullit, ak donte sax day jëm di xeexi meneen réewum jullit, ndax loolu dagan na wala dagan?
Jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Bu fekkee dégg naa mbokk mi li muy laaj Mooy daal moom daa bëgg bokk ci américain yi ci ay këyit, ba tax mu jaral ko luñ nekk mu ne ca, bu ñuy tooñ it mu ànd ak ñoom tooñ. Bu dee loolu moom saa bu signé loo xam ne saa bu ñuy tooñ mu ànd ak ñoom tooñ, loolu taawun al ism la, dimbalante ci bàkkaar. Ab jullit du jaadu ci moom muy ànd ak kenn ci lu dul noona, rawatina bëgg a dëkk foofa. Nga bëgg a dëkk foofa, li ëpp ci nit ñi day mel ne seen wërsëg lañ jàpp ne foofu lay ëppee, te xamu ne wërsëg moom ba ko Yàlla bindee da ko mooñaale nit ki. Fu mu mën a nekk ci àdduna la Yàlla wërsëgal ci moom dana ci jot, du faatu mukk te jotu ca. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, fu mën a nekk ci àdduna. Kon ab julit dañ koo sant mu fàggu fàggu winu rafet. Yonent bi alayhi salaam daa waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab fa inna nafsan lan tamut xatta tastakmila rizqaha. Na ngeen ragal Yàlla, na ngeen bàyyi xel Yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku. Bokk na ci rafetal booy sàkku nag, bu mu la tax a def lu bon, bu mu la tax a juboo ci ak tooñ. Kon du dagan mukk ci ab julit, réew mu mën a doon, bu bëgg faa dem wala bëgg fa dara tax mu nangoo sañe ne bu ngeen di tooñ ma ànd ak yéen ci tooñ gi. Jaarul ci ab julit, te it nag amul njariñ ndax du soppi ci li Yàlla namm ci moom. Moom ba ko Yàlla bindee am na lu mu bind ci wërsëgam ne fu mën a nekk ci àdduna balaa faat dana ci jot. Am kayiti réew moom ak men réew ak mu toog ci réew ñoo ci yem. Kon jërul ñaaw ndax du soppi ci dogal bi dara. Te bu ko defee signé benn mu daf lam signé daf na ñaawteef wala defu ko, wax na lu wérul. Lu ci nekk ñaawteef la, loolu la jullit da ko war a moytu, Sëñ Abdul Xaadir.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke, yaakaar naa ne tontu boobu laaj na kon daal dabu sa wërsëg ak itam jàpp ne sa wërsëg fenn ci benn barab rek la ko Yàlla yamale. Loolu jàpp naa ne ñaaw njort la ci suñu borom, waaye it ñaawal aw fàgguwin la. Comme ni nga ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne na ngeen di ragal Yàlla waaye di rafetal ci ni ngeen di fàggoo. Kon yaakaar naa tontu bi leer na. Kon dara jaru ko ci àdduna ci di lëkkaloo ak nit ki ci ak tooñ ak loo nit kooka wala boog réew moomu lu mu la mën a jëriñ wala boog lu mu la mën a xëccal ci ay intérêt. Kon yaakaar naa borom laaj bi tontu li leer na. Ñaareelu laaj bi, kii dafay laaj ne wanag yi wala toilette yi nga xam ne ñoom lañu bootal jumaa yi, ñooy nekk ci wetu jumaa yi wala boog ñooy ànd ak jumaa yi, jàkka yi, ndax ku fay dugg ñu lay fayyi ko, naan ku fa dugg da nga fay 5 wala 20 wala yu mel noonu, ndax dagan na wala daganut?
Waaw, xam nga bu fekk li doon cosaan, Sëñ Abdul Xaadir, mooy jàkka nekk waqfu, nga xam ne marafiq yam soxla mooy yañ fay soxla yëpp di ko jariñoo ci ay wanag ak ay jàppukaay yëpp, day am ñu ko gàddu wala boog jàkka ji ànd ak lu moom loo xam ne mën naa taxaw loola. Bu loolu amul nag, nit mën naa defar ay wanag ci wetu jàkka, daf fay jàppukaay wax ne fii nag ku fi dugg da ngay fay. Loolu am na ci jàkka yi, waaye am na sax ci yeneen barab, garage yeeg yooyu dañ fi am. Xam naa fii foo xam dañ naa la tuur ndox 5, tuur dugg 10. Kuy tuur ndox 5 dërëm ngay fay, booy tuur dugg 10 dërëm ngay fay. Ndax loolu day mel ne loolu noonu am na ku yore liggéey boobu, ci lañ koy fay, moo koy defaraat di ko setal, bu ndox manqué mu wut ndox andi fa. Kon ab liggéey la boo xam ne dañ laa jox mas benn xidma lañ la defal, fayu la ko. Xëy na nag bu fekkonte ne jàkka jee ko moom te mën a yor boppam moom, loolu li doon cosaan yooyu dañ koy gàddul nit ñi. Waaye léeg-léeg ñu am barab yoo xam ne jàkka ji amul doole, xëy na loolu muy fayu ko nit ñi ci dem ci wanag wi, ci lay defar wanag wa, wala ci lay fay ko ko saytu. Su boobaa nag loolu jàppalante ci lu baax la.
Dëgg la, jàppalante ci lu baax la, te léeg-léeg du mën a ñàkk comme ni nga ko waxee, ndax yaakaar naa yemul Sénégal rek, waaye am na sax ci réew yu baree bari yoo xam ne yenn barab yi ku fa dem, boo bëggee def lu mel noonu, boo bëggee faj aajo, day am benn prix bu ñu la laaj boo xam ne day sembul lay doon rek, ndax xam nga 5 dërëm wala 10 dërëm loolu bariwut. Tey dana dimbale ñi nga xam ne ñooy nekk ci barab ba di ko saytu. Mbokk mi moom dafay laaj ne kii ab jullit bu jigéen la, ndax sañ naa dugg ci jàkka te laabut? Ak itam jullit jigéen joo xam ne du ab jullit, ndax may nañ ko mu wisit juma, mu ziyaare ji juma?
Waaw, laab gi de, xam nga laab ci lislaam, laab gu mag am na gu ndaw. Bu dee jigéen joo xam ne sangoo ko war, moo xam sangu janaaba la Wala dafa amoon mbërëg wala meret mu set te sanguwut wala boog setagut, ñooñu moom dañ leen di tere juma. Jigéen bu doon li'tikaaf tey ci jàkk ba mbërëg feeñu ko, day génn jàkka ji. Bu ko nifaas daboon noonu, bu ko janaaba daboon noonu, yooyu dañuy tere kum ne ci moom mu dugg jàkka, muy góor muy jigéen. Dañuy tere kum fekk ci jàkka ji nga wéy di toog ci jàkka ji. Allahumma ngànt am, nit koo xam ne ay sàcc wala ay ñu jubari ñoo ko doon dàq te làqutu jàkk ji rek fi sës. Kooku donte dafa yore xaydu wala nifaas wala yore janaaba, sañ na dugg jàkka ji ngir làqutu, sañ na faa toog bala muy ragal dem. Waaye bu dul loolu nag moom ñu dañ leen di tere dugg jàkk. Loolu nag bokkut ak ku jàpp warte jàpput, kooku moom terewuñ ko dugg jàkk. Donte li gën nag jàkk sax fay dugg yóbbaale fa njàpp ndax nga mën a julli tahiyatul masjid bu dee waxtu naafila dagan. Waaye nag koo xam ne moom sangoo ko war, kooku moom dañ koy tere mu dugg jàkk ci coobareem, dañuy tere it mu sax ci jàkk. Loolu jullit. Amma ku dul jullit nag moom, muy góor muy jigéen, dañ koy tere dugg jàkk. Loolu mooy mazhab Imam Malik. Maanaam ku dul jullit du dugg jàkk, allahumma aajo. Masalan day ab liggéeykat boo xam ne lañ ko fay doyee moo ko fi man wala moo ko fi dàq wala boog moo ko fi gën a yombale. Masalan tey ab technicien la wala ab peinturekat la wala ab defarkat daal la boo xam ne lii jàkka ji soxla moom rek moo ko fi man. Kooku mën nañ koo may mu dugg defar loola, ñu fay ko, ñu koy fay. Naka noonu bu dee am na ñeneen ñu ko mën waaye moo leen ko dàq, wala am na ñoo xam ne moom ñoom ñoo ko yem waaye moo gën a yomb la yomb gu fis sax, yooyu moom ngànt la yoo xam ne mën nañoo may kooka mu ñëw defar loola. Amma dugg di wisit nii yeeg di seetaan yooyu rek moom, jàkka màggaayam weesu na loolu, sëñ Abdou Khadir.
Ok, jërëjëf sëriñ Mbacke. Kon daal bu ñu ko déggee mooy jigéen joo xam ne ab jullit la, balaa sañ a dugg jàkka te yorut laab gu mag day fekk mu am ca ngànt. Ñaareel bi it mooy ku dul ab jullit, moo xam muy góor moo xam muy jigéen, duñ ko may mu dugg ci jàkka lu may aajo. Ñeenteelu laaj bi, kii dafa wax ne diggante ñaari way dencante yi dañoo am ay jafe-jafe, dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Tax ba soxna si dem ci kër waajuram, kër baayam. Bi mu demee baay bi takk taxawal borom kër bi ne ko danga koy may baat. Borom kër bi may ko baat, ñu dem ba am 3 weer. Borom kër bi tasewaat ak soxna si daal di booloo ak moom, waaye bi muy booloo ak moom nag da cee yéene fayli. Jigéen ji fekk na booba baayam tëkku na ko ne ko boo delluwaatee sa borom kër bii danaa dogoog yow àdduna ak àllaaxira. Tax ba ñemewutu wax baay bi dara, ñemewutu ko wax ne ko moom borom kër bi daal daje woon nañ. Muy laaj ndax sëy bi mi ngi compte wala compte tut.
Waaw, xam naa danañ ci xool ñaar. Fase mi mu ko fase woon, ban xeetu fase la? Bu dee fasem payli la, nañ ko nangu, waaye bu dul fasem payli nag sëy amagu fa, ndax bu dul fasem payli ngir sëy bi wéy dañ ko war a fasaat joxewaat cen, dañuy joxewaat cen ñu fasaat ko, te loolu bàyyi mënu ca ñàkk doon dara wala ku taxaw taxawaayu bàyyam. Waaye bu fekkee fasem payli nag te mooy men benn yoon la ko fase, yéena ca menn fase. Ñaareel bi 3 weer la wax, ndax idda ji jeex na wala jeexul? Am nu muy demee 3 weer idda mën na cee jeexit nag, ndax bu dee jigéen joo xam ne ci ay laab lay iddawu fii ni mën na koo fase ci xaala boo xam ne ci laab la nekkoon, jotewu ci ñu toog tuuti mu gis baax, day daal di wàññi genn laab. Kooku balaa 3 weeree mat iddaam mën naa jeex. Waaye bu leeree kon ne idda ji jeexut te fase mi fasem payli la, kon loolu mu def bu ko xasee def nekk yoraan na soxnaam, ndax fasem payli bu ko góor gi di fayli day wax rek maa waxoon génn naa ci, bu jaxasoo moom te yéene ca fayli fayli la. Loolu nag duñ ci déglu ndigalul bàyyi wala ndigalul sax soxna si, ndax ba tey sëy bi daa jeexagul. Fasem payli jigéen boo ko fase fasem payli sëy bi jeexagul. Bi dalil ñaar ñi ko seq, ku ci njëkk faatu, ku ci faatu te idda ji jeexut sa morom lay doon. Ki yor ñeenti soxna fase kenn fasem payle mënatu takk soxna fi ne mën a guti takk soxna lu dul idda ji daa jeex. Kon day mel ne buum gànk ba tey. Kooku nag saa yu ko neexee delloosi ko, moo xam neex na bàyyi moo xam neexut bàyyi. Kon bu wéree ne fase mi du fasem payli la te idda ji jeexut, ñaare yi mu war a wóorlu nañ xam ne sëy bu baax na, ndax fayli na ko. Loolu tàggu ca baayam yoon sant ko.
Jërëjëf sëriñ bi, yaakaar naa loolu it leer na nañ. Kii dafay laaj moom ne commerçant bi wala yaxantukat bi nga xam ne léeg-léeg day def bu gisee ku soxla ku yittewoo ab faqiir daal di jël dara ci alal ji daa ko koy sarax wala mu dimbalee ko. Léegi nag waaye ni muy doxale mooy day xaar saa natt asaka jotee rek da ciy génne yooyu mu daan saraxeek yooyu mu daan dimbalee ñu day mel ni daal Moom day xisaab asaka ji ta fekk waxtum jotagut, wala boog lépp lu mu dimbalee nit rek bu asaka ji ñëwee da ko ciy génnewaale, ndax loolu dagan na wala dagan?
Ok, loolu nag Sëñ Abdou Khadre xam naa jar na faram-fàccee, ndax moom bu fekkee ne bi muy jox néew doole ji sarax la ci yéene, sarax la moom, ndax loola nekkul asaka. Te it ci mazhab Maalik dañuy tere génne asaka njëkk waxtoom, ndax dañuy wax ne waragu la, mi ngi mel ne julli bu waxtu wi jotagut boo jullee julli ko baaxut, waragu la. Xanaa ñu dem ba waxtu wi jege lu tolloog weer wala lu gën a néew, moom ci mazhab bi dañuy wax ne lu jege mbir dañ koy jàppe atteb loola. Comme daanaka mel na ne ak see gut waaye jege na lool, day mel ne agsi na. Foofu bu fa génne woon dara danañ ko nangu, donte sax gënut, waaye du tee mu baax. Kon waxtu woowu nit ki si nga daje ko am aajo nga yëkkati, xam ne nag lii kat ci asaka la. Ba nga koy joxe mooy da ngay jàpp ne asaka ngay joxe, da ngaa jiital asaka ji waxtoom jotagut, waaye kii dafa aajowoo wala dafa loru moo tax naa ko ci jox, su may génne limaale ko ci. Loolu bokkut ak nga saraxe wala dimbulee waxtu asaka jot ngay këlkin, diw sàngam joxoon naa ko nangam, diw sàngam, diw sàngam. Buñ la waxee ne la sa asaka ji nangam la, nga ne kon mooyal ma ci nangam ma nangam ndax joxe na woon naa nangam, ndax ba nga koy joxe asaka nga ci yéen woon. Bu dee waaw, te fekk li tee woon asaka war la matul weer wala ci la toll, su ba baax na. Bu ko ëppee ci masa bi baaxut, ndax du dagan. Ñoom dañuy wax ne boobu asaka waragu la. Day mel ne nga bàyyi ba 11 heures nga daal di julli tisbaar, lu julli gu nur nur lu jat, bu tisbaar jotee tisbaar war la ba tey. Waaye bu jegee nag ci bu dee asaka moom ba tey dañ koy tere, waaye bu jegee ñu jàppee ko atteb lu agsi ba noppi, rawatina bu fekkee aajo ko waral ngay jox koo xam ne xëy na bu li jàllee mën naa am doo ko gisaat te aajo woon na ko. Kon ñaar yooyu jar na ca bàyyi xel, ndax jege na ak ndax bi mu koy génnee génne asaka la yéene woon. Waaye bu yéenewul asaka moom, donte lu mu jege-jege, même waxtu asaka jotoon mu jékki-jékki sarax nit, ginnaaw ba ñu ne ko war ngaa génne asaka, mu ne kon saraxoon naa diw, dama ko cee génne, déedéet, parce que daa bokk ci sartam bi nga koy génne nga yéene ko.
Nga yéene ko. Waaye sëñ bi dafa mel ne foofu it am na ci loo xam ne mën na cee leeralaale fii, mooy am na ñoo xam dañu ko defee nii, waaye dañuy def bu waxtu génne asaka jotee, képp ku ñu waroon a dimbale wala képp ku ñu waroon a defal lu baax wala mbokk gu ñu waroon a jokk ci asaka ji daal lañ koy joxe. Loolu it xam naa mat naa.
Waaw, xam nga il faut faaw ñu bàyyi xel leen, sëñ Abdou Khadir, asaka alal la joo xam ne yow aji joxe ji moomoo ko. Ndimbal nag ak jokk mbokk sa alal nga koy defee. Bàyyi xel loolu. Bu fekkee da ngaa baaxoo dimbali nit, nga xam ne da nga koo jàppe ci sa baax, saa bu weer sàngam jotee diw sàngam sama mbokk wala sama wëla dinaa ko dimbale, loolu ndimbal la tudd. Bokkut ak nag asaka mi nga xam ne alal la joo xam ne yow mi koy joxe moomoo ko. Faaw ñu bàyyi xel loolu. Dëgg la nag, nit ki buy joxe asaka wala buy saraxe mu jox ko mbokkam moo ëpp tiyaaba mu jox ko jàmbur, ndax Yonent bi salaam moo ko wax ne sadaqa la ak sila.
Sila.
Bu fekkee kon waxtu asaka jot na, ay ñu bari di ñëw, say mbokk ne ca wala ñu gën laa jege, jox leen wàññiwu dara. Waaye nag bokkut ak nga aada woo dimbale nit néeg ba asaka jot, nga xam ne fi ne boo ko joxee moom ma ngi lay sant ak gërëm, te asaka wari su ci sant nit, ndax ki nga koy jox moo ko moom.
Moo ko moom, waaw.
Moom ñaanal la la war def. Waaw, baax na mu ñaanal la, am maa nag di la gërëm ak sant moom jaru ci. Loolu sax bokk na ci li tax fuqahaa yi di wax ne li gën booy joxe asaka nga jaarale ko feneen, jox ko imaam wala nga jox ko benn borom xam-xam boo xam ne moo la cay wuutu, jox ko ñi ko yeyoo, ngir mucc ci ñu lay tagg ngay gis sa bopp, te ngistal googu ci am day daal di yàq sa jaamu Yàlla.
Jox ko ñu ko Mel ne sa Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu it war naa bàyyi xel. Waaye jàppee ko loo xam ni waa ji moom bi mu koy jox daa jàpp ne ndimbal la, yow it loolu nga ko wax, fekk ci biir asaka nga yéene. Ñaar yi bokkuñ moom, sëñ Buxaari. Moo tax xàmmee la lu am solo la. Tey di ni nga ko waxee, léeg-léeg muy am.
Day am, waaw.
Waaw, nga xam ne ñoom diw sàngam ak mu jot mu dimbalee ma nangam, fekk ndimbal lu asakaam la lay jox.
Asaka am na. Jërëjëf. Laaj bi ci moom xam naa kii dafay laaj ne ndax daal juma sañ nañ cee tàggee ko faatu wala yéene ci ab xew-xew.
Jërëjëf sëñ Buxaari. Waa jumaa de, bu dee tàgge gi dañ cee jublu, bu dee tàgge gi dañ cee jublu fekk nit ñi toog, koo dendal ne ko diw sàngam moo faatu, waxtu sàngam lañ koy rob, loolu dara nekku ci. Maanaam mën ngaa topp biir jàkka ji, xalaqaat yi ñoo dem wax leen ndànk ne leen diw sàngam moo faatu, ndax daa am wartee fi gunge ko yu war jullit ñi. Yow léegi leen dimbale ci ñu mën ko taxawee. Amaa nag taal rajo yi di wax ne diw sàngam daa faatu, loolu lañ koy tere.
Ñu koy tere.
Naka noonu yéene ci lu mën a doon ci yooyu it dañ koy tere. Allahuma loo xam ne lor ju matale lu mel ne ak lakk gu am, ñu woo nit ñi ngir ñuy fay lakk gi. Waaye amaa kuréel la dara, loolu yonent islam waxoon na ne ku ngeen dégg muy yéene lu réer ci jàkka ji, nee leen ko Yàlla bu mu feeñ. Ku ngeen gis muy siiwal am njaayam ci jàkka ji, nee leen ko Yàlla na lambu. Day wane ne loolu jàkka tabaxuñ ko ngir yooyu. Kon bu ñuy tàggee it, buñ taal rajo yi, mën nañoo dugg ci jàkk ji nag wax ak nit ñi, buñ taxaw ci bunt bi di ngàlle ko ci kaw. Waaye daal koo romb fekk leen, mën ngaa sëgg day leen ne leen diw ko tafaatu, waxtu sangam lañ koy jullee. Waaw, bu dee loolu moom jàppalante ci lu baax la, ndax teewee rob bu jullee xam ne aw yow ci nekk, teewee jullee gi, teewee denc gi. Waaw, daa bokk ci àq yi jullit amel mbokkam. Bu woppee nga seete ko, bu faatoo nga gunge ko.
Jërëjëf sëriñ bi, teqantal gi am na solo lool. Yaakaar naa it leer na ci ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi. Xam naa dafa mel ne liñ ñu sédde woon ci waxtu xaw naa jate, dama lay bàyyi nga tàggatoo rek, boo defee ñu yëkkati jotaay bi ba suñu jotaay bi di ñëw incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir, maa ngi lay dellu di nuyu, di nuyu mbokk yi ànd ak ñun yëpp. Ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla jariñ ñu ci lim ñu jàngal bañ mën a defe ndigalam, ndax li tax jataay yi mat di bàyyi xel mooy diine kenn du ko làmbatu. Sëñ Abdul Xaadir, Yàlla daa bëgg defee leen nii. Lu li ngay def lu mu baax baax, bu delluwut ci ab cës lay lu wér, xanaa sa yëg-yëgi bopp wala sa gisinu bopp, loolu bokkut ak diine. Moo tax lu mën a doon it nit di ko laaj, ñu di ko tontu, di lu am solo. Yàlla nu Yàlla boole dimbali.
Amiin, amiin.
Taxawu leen yéen itam, liggéey bu am solo ngeen di liggéey, ndax jariñ nit ñi la. Nit ñi bëgg nañ lu baax, waaye dañ ko xamut. Kon ku leen ciy dimbale, di leen fekk fañ nekk, di leen jariñ, yaa ngi def lu baax. Ñaan Yàlla defal jàmm, di siyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, yow ñu ngi lay sant bu baax a baax ci jàppandal gi ak it ci kàddu yu leer yi. Yaakaar naa képp koo xam ne mi ngi teewlu jotaay bi nga xam ne mooy gàggantiku, yaakaar naa ne da nga gis ne yéene ji rafet na lool, waaye it njort li kawe na ci niñ koy yaakaare saa yu ne. Kon xam naa dañ leen di sant bu baax a baax yéen ñu doon teewlu ñëpp, di sant ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon ci jotaay bi, sëriñ Abdou Khadir Bousso ak sëriñ Mouhamed Ngom ak équipe bi ñu àndal ñëpp. Di leen jox dig daje ba suñu beneen jotaay gàggantiku incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.